Premier ministre tey jii daanaka fu ñu jëm ñooy ànd, moo koy defal vidéo, moo koy defal chinabab. Yaa ngi dégg? Mu jox ko tamit, permettre ko, jox ko licence boo xam ne lu ko neex da koy wax ci pénc mi. Loolu ñëpp ci teg seen bët, waaye duñ ko wax, fii lañ koy bàyyi di wax loo xam ne dégguñu ko, gisuñu ko. Abdou Nguer, ku ko dégg mu saaga premier ministre? Kan moo dégg kenn ci chroniqueur ku saaga premier ministre wala ku saaga président de la République? Kenn xalaatu ko. Ki ko xalaat ba def ko moom, léegi duñu wax ak moom. Mais lii mënuñu ko wax ba pare bëgg ñoo forcer nag, bëgg ñoo gëmloo ni ñun maanaam justice daf fi am ci réew mi, wala li ñuy doxal ni yoon. Lii du yoon, dañu waxante dëgg. Jaay doole dong lañ def Abdou Nguer. Man noonu laa ko jàppee, c'est jaay doole tout court la pour noppiloo ko.
Ah, dinañ ci ñëwaat, Serigne. Bon, comme ni ñu ko gisandoo ñun ñëpp, daanaka information ñoo si jotloo en pleine émission nii comme ça, ñu ne Abdou Nguer placé nañ ko sous mandat de dépôt. Appréciation.
Xam nga, procureur moo ko demandé. Procureur, il est là pour défendre l'intérêt de la société. Li mu demandé, juge bi mun na si ànd, mun na si bañ a ànd. Mais bu ñu fekkee ne le juge d'instruction dafa ànd si li procureur demandé, kon dañu jàpp ni procureur moom moo def réquisitoire bu permettre au juge d'instruction mu placer Abdou Nguer li nga xam mooy mandat de dépôt. Man nag, li ma la si doon wax, wax naa ko si. Du sujet boo xamante ni fondamentalement dinaa si dugg. Samay appréciation donte def naa ko ba pare. Parce que plateau bi muy toog, man fa laay toog. Fa laay toog. Di bokk ak moom ay débat. Bokk naa ko ak moom fii ba tàyyi. Yow gis nga position yi ma amoon envers moom. Man yàgg naa artu, yàgg naa wax, yàgg naa def lépp loo xamante ni dafay jëm ci moytuloo képp ku nga xamante ni dafay wax ci monde presse bi. Loolu yàgg naa ko def. Maintenant nag, di masaw waa Source A. Jëlal masaw bu baax. Ndax man, Yàlla suñ borom dafa dogal, man bi may liggéey ñoom, ça fait presque un an. Abdou Nguer moomu fa la ba fekk. Kon tey am na loo xam bu fekkee ni ci plateau bu concerne Source A la ko waxee, la may njëkk a def mooy masaw leen. Ñaanal leen Yàlla aussi, li nga xamante ni ci la ñu nekk, Yàlla suñu borom génne leen ci. En tout cas, mu di chroniqueur ak journaliste ak ku mu mën a doon, képp ku di addu ci presse bi, say wax war nga ko wormaal, say wax war nga ko tegginal. Ñëpp nag laa si yemale. Que soit muy les chroniqueurs du projet, muy les chroniqueurs yi nga xamante ni dañoo fare ci opposition bi. Ku si wax itam war nga am une vigilance bu normal ci kàddu yi nga xamante ni yaa ngi koy yëkkati, da nga ko yaa ngi koy jame. Man nag du ma ne jaay doole. Wax dëgg Yàlla, du ma dugal foofu. Si loo xamante ni yow xamuloo en réalité lan la, mënuma ko qualifier jaay doole. Donc nag, attendons de voir, parce que jusque là taxawagul, mënaguñ wax ni dafa tooñ wala tooñut. Kon bu ëllëgee itam, buñ ko bàyyee itam, fekk ñu ni jaay doole la woon itam, bu fekkee bu boobaa itam mun nañ am loraange si kàddu yi nga xamante ni déjà jot nañ ko yëkkati. Léegi nag, comme c'est un dossier pendant, mi ngi si loxo yoon, parce que nit moom buy wax a wax ba du ba egg si yoon itam, jàpp naa ni doo wéy di continuer di ko enfoncer. Da nga koy ñaanal Yàlla, la nga xamante ni moom la dugg, mu génn ci. Donc nag ñun ñëpp ñu gën a moytu. Man loolu laa wax nañ, ñun ñëpp ñu gën a moytu. Donc nag dossier la boo xam typiquement dafa concerne groupe de presse boo xamante ni dama fa nekk. Moo tax ma ni du ma si mën a dem fondamentalement.
Bon, mais bon, comme ni nga ko waxee rek, amul kenn koo xamante ni xëy na dañu koy yéene li nga xamante ni dañu koy yéene li nga xamante ni moom mooy kaso. Mais aussi tamit jàpp nga ni daray politique rax.
Waaw, mais man moom laa la wax, du ma ne non, gisuma loolu, gisuma loolu. Xam nga, booy wax itam da ngay wax loo xamante ni sa aqulaay taalaa la. Gisuma fi dara politique. Li ma gis mooy toog na ci plateau, am na kàddu yoo xam yëkkati na ko. Procureur moom moo autosaisir ci mbir mooma. Procureur nag mooy interpréter, xool ndax lii mu ko soxlaa dafa am infraction wala amul infraction. Mënuma wax ni li mu wax am na infraction wala amul infraction. En tout cas, li mu wax, bi mu ko waxee, man dem naa xool ko, gis naa ko, gis naa ko. Mi ngi ci loxo yoon, lañ koy ñaanal, ci naxar la ne, ci coono la nekk, suñ borom génnee ko ci. Man loolu laa ci wax, voilà.
Waay, loolu ci alors Abou, est-ce que yow réellement démb, barki démb Ousmane Sonko wax li am tey, est-ce que daf la bettoon wala bu contraire bi amoon la lay bett?
C'est-à-dire man, régime bi, lépp lu ñu def ci wàllum justice mën na maa bañ a bett, ndax ba ñu nekk ci opposition lañ bindoo noonu. Maanaam ñoom lii seen ADN la nekk, ça fait partie de leur ADN, ils sont allergiques aux critiques, c'est ça la réalité. Ba ñuy nekk ci opposition bi lañ tàmbali, bëgguñu woon kenn sax au-delà de Macky Sall sax, bëgguñu woon keneen ku ne yow da ngay woote woo opposition te toppoo seen ginnaaw. Bëgguñu woon kenn ku ne woon da ngay woote opposition te doo wax li Ousmane wax, wala neewoo Ousmane bu waxee doo ne ëskey, wala bu sëqatee nga ne ko yaar xam kàllaa.
Dañoo jàppoon ne ñëpp dañoo waroon a boot biir ginnaaw Yewwi Askan Wi, Ousmane boot leen, jiite leen, ñu topp ci ginnaawam. Keneen ku ko defutoon, dañ la doon traité de n'importe quoi. Dégg nga fi Ousmane moom seen kilifa moo taxaw meeting Mbàkke, daal di ne ku dul coalition Yewwi ak Wallu ak Yewwi ak Takku Wallu, defe naa du Takku Wallu, mooy coalition kii bi, PDS bi, daal ne ku dul ñaari coalition yooyu, Macky Sall ngay liggéeyal. Boobu Abdourahmane Diouf mii nekk ministre tey moo nekkoon Aar Sénégal, yaa ngi dégg? Moom moo génnoon naan ko da ngay sos, naan ko yow doo waxkatu dëgg. Waxoon ko président parti Pastef bi di Ousmane Sonko. Ñun ñi tamit waxoon nañ ci liñ ci waroon wax boobu muy président Pape Djibril Fall. Moom ci boppam noonu la ko suñu borom yàgg mën a bindee. Moom daa jàpp ni képp koo xam ne waxut li mu wax rek, yow maanaam yow da ngaa jug ngir beneen yitte bu dul réew mi. Sëñ bi, loolu réew mënu koo nangu. Léegi jamono moo dépassé une opposition, on parle des oppositions. France boo fa demee, ay opposition nga fay fekk, doo fa fekk benn opposition. Fépp ci réew mi, fépp ci réew àdduna yi fi mu toll nii, boo fa demee loolu nga fay fekk. Au-delà du régime, da nga fay fekk ñoo xam ne dañuy nekk ci opposition waaye duñ bokk doxalin, démarche, wala duñ bokk, mën nañoo bokk démarche waaye duñ bokk conviction. Yaa ngi dégg? Loolu kon da nga koo war nangu nag. Kenn ku nekk nga am sa doctrine, waaye nga nangul sa morom bosam. Nangu tamit ni nga doon waxee, ni nga doon critiquer ñeneen ñi, nga nangu tam yow avoir le bon dos tel qu'un chameau, daal di nangu ñu lay jox ay critiques tamit. Waaye yow da ngaa bëgg sa àdduna yow dong yaay joxe coup, waaye kenn du la jox coup. Sa àdduna yow dong yaay critiquer waate. Yow egg nga sax ci saaga waate, saaga institution yi nga nekkoon fii di saaga, di traiter suñu président de la République de n'importe quoi. Yow tey wax naa la encore une fois, kenn saagawul sa président de la République, suñu président de la République, kenn saagawul suñu premier ministre, kenn saagawul suñuy institution. Ils ont la chance d'avoir une opposition républicaine boo xam ne saa su wax ji bare dañ naan la tojuñu, xasewuñ, saagawuñ, waxuñu kenn na yàq alalu jàmbur. Te pourtant ñoom loolu yëpp lañ fi doon def. Lan lañ fi waxut magistrat? Cour des comptes mii ñuy ndamoo tey, Ousmane moo taxawoon ne moom gëmut Cour des comptes. Loolu ñëpp ko gis. Waaye léegi ñoom liñ doon def yëpp pour moins que ça, nit ñi defaguñ un dixième bi, parce que ñoom pendant 10 ans lañ nekk ci loolu. Ñoom une année lañ fi nekkagum, nit ñi di wax lu contraire ak ñoom rek. Ousmane moom, il est sorti littéralement de ses gonds, mënatu koo muñ. Moom génnee xen boo xam ne personne ne le comprend en fait. Pape Djibril mi ko doon posé question sax, ci dal gu mat sëkk la ko posé. Nga xam ne ñi ko doon saagaay, ñi ko doon yuuxu yëpp, moom moo waroon a mer. Wax tamit sa temps de parole jeexagul, ñu daal di dagg sa micro, ne coupé leen ma micro am. Taxut ba tey mu mer.
Mais règlement intérieur bi dafa li wax El Hadj Malick Ndiaye wax na nag amul, leer na.
Lan mooy règlement intérieur?
Maanaam doo génn ci question.
Dafa génn question bi.
Temps bi la jox, doo génn ci question.
Est-ce que dafa génn question bi? Génnut question bi. Pape Djibril mi ngi woon ci question bi. Daf xam nga fi dénoncé ko. Pape Djibril déggoo fenn mu taxaw di victimiser wu. Loolu bu doon waa Pastef la tey jii, subhanallah, ña ngay wër àdduna bi di tympaniser nit ñi, di victimiser wu, naan président assemblée daf ma def lii, daf ma def. Pape Djibril ba tey laa la wax, déggoo ko keroog mu wax ni El Malick da koo xañ jël kàddu. Man maa ko fi waxoon parce que ci machine yi ñu.